Ousmane Sonko ak gouvernement bu Sénégal ak gouvernement bi dañoo yàq Sénégal.
Non, c'est fini. Sénégal yàqu na.
Adus, soo koy wax dañuy yaakaar ne bañ Ousmane Sonko wala acharnement.
Wallaay, nekkuñu si ay bañeel.
Mais wallaahi, yàq bi ñu ko yàq, maanaam kaña yàqu ko ci tool.
Dëgg la.
Maïmouna Dièye, directeur des bourses. Dafa wax keroog, nee na maanaam pour régler le problème des universités, de l'université, mooy problème bourse yi. Du jël xaalis feneen di ko def ci bourse yi pour régler ce problème là, après am beneen problème. Maanaam moom du def détournement d'objectif. Parce que nee na ñu bari ñu jàpp, loolu tax ñu jàpp leen ci régime Macky Sall.
Dëgg la.
Scandale la. Day bañ mu def ko rapport épinglé ko, ñu jàpp ko, tëj ko kaso. Directeur des bourses moo ko wax de, ci ñoom la bokk. Ministre bi nee na xaalis bi ñu natt pour ministère am moom, ministère de la famille xaw ma lan ak lan ak lan. Nee na dafa teq ci xaalis boobu noonu pour jox ko ñi nga xamante ne ñoo doon toj Auchan yi bañ tëj leen, ba ñoo doon toj di taal ba tojaale université, taal université bañ tëj leen. Nee na ñooñu xaalis boobu daf cee téq ci li mu waroon liggéey pour jox ko ñooñu noonu.
C'est ça qu'elle a dit.
C'est ça qu'elle a dit.
Bàyyi pendant ce temps, bàyyi Macoumba Beye mi nga xam ne dañoo taal otoom. Bàyyi maître El Hadj Diouf mi nga xam ne dañoo taal këram. Bàyyi mu tuddati Matar Ba mi nga xamante ne dañoo taal këram.
El Hadj Diouf.
Bàyyi El Hadj Diouf, waaw. Bàyyi ki nga xamante ne moom mooy, bàyyi ñi nga xamante ne ñoom ñoo nekk kudd te ñu taal seen oto bi ñuy taal université.
Waaw, kudd, waaw.
Bàyyi ñi nga xamante ne ñoom ñoo nekk CESTI ak bibliothèque ba yooyu ñu taal.
Archive yi.
Bàyyi ñi nga xamante ne ñoom ñoo taal, moom ñoom lañ taal seen boutique yi, marché Zinc ak yeneen marché yi.
Ak oto yi.
Bàyyi maire yi nga xamante ne Dañoo jël seen table yi taal ko.
ñoo doon jaay taabal.
Bàyyi station de service yi nga xamante ne taal nañ leen. Bàyyi Auchan yi ñu taal. Bàyyi BRT bi nga xamante ne taal nañu ko. Ñu defaat ci xaalis.
Poteau électrique nag.
Poteau électrique yi, yooyu yëpp ñu bàyyi ko. Léegi nee na
FDS da nga xam ne seen bët yi ñu ki ñàkk.
FDS yi, ñi nga xamante ne maanaam ya ñàkk nañ ci seen i Pour défendre la République, ñu bàyyi leen.
Pour défendre la République. Bàyyi ñooñu ñëpp.
Ki nga xamante ne moom lañ jëloon brique dóor ko. Ki ko dóor brique bokk ci kaso yi. Amaana bokk na ci ñi nga xamante ne moom lañ jox 500 millions noonu. Ñooñu noonu ñëpp toog nga ne léegi ñooñu duñ ay victimes, ñii ngay dimbale yow.
Ñu bokk Pastef ñoo bokk.
Ñii ngay jox assistance.
Ah, nee na tuuti.
Léegi c'est-à-dire.
Ah, ñun Sénégal Non, ñun Sénégal, non, ça c'est pas.
problème. Adus.
Ça c'est.
Ñii ñëpp, ils vont finir en prison après.
Ah mais oui, ah.
Je te Seen régime bi bu jeexee.
Ah non. Ñu dem prison dana bari.
Ils vont tous en prison. Ils vont tous, et le président de la République sera suivi pour haute trahison parce que muy toog di seetaan s'il ne prend pas ses responsabilités.
Mais nag nee na tuuti le président moom.
Non, il doit prendre ses responsabilités.
Non, lii non. Yow déjà Ousmane Sonko dañ ko war a dàq tey.
Parce que on ne peut pas comprendre. On peut pas comprendre.
Mais xool un ministre taxaw
un ministre taxaw devant tout le monde di wax ne dafa def détournement d'objectif. Ba tey mu ngi nekk ministre, te bu subaa mu toog conseil des ministres.
Waaw, suba.
Armand Diouf lañ yàpp.
C'est-à-dire c'est un problème.
Abdourahmane lañ yeb de.
Abdourahmane Diouf lañ ko yàpp.
Non, man.
Non, man nee naa la ba ma seetaanee, man démb laa, heureusement seetaanu ko dimanche.
Am benn xale bu ma dajale keroog Sacré Cœur 3 bi, loolu chaque jour ma wax ko, Sacré Cœur 3 lañ daje, mu ñëw fekk ma taxaw. Kii la de, góor la comme man, moo ma xaw a mag tuuti sax. Moo ma gën a jàpp fuuf. Mu ñëw ne ma: "Grand." Ma ne ko: "Waaw." Mu ne ma: "Dama demoon ci chantier yi doon wut liggéey parce que dama jógee Saint-Louis, mais suba léegi maa ngi wër, instant bii nii maa ngi war a ñibbi ba Kër Massar, suba léegi lekk ma, 10 dërëm yoruma ko. 1000 francs rek laa soxla pour paas mën a dem ak lu ma reeree." Ma ne ko: "Waa, gis nga de, réew mi moom dafa metti lool." Waa ji mu ngi takk bracelet Pastef. Waaw, bi ma koy jox 1000 francs yi laa gis bracelet bi, mais comme génne naa 1000 francs yi ba pare, te 2000 laa yoroon kat de. Toute la journée.
Ndeysaan, ngeen bokk ko.
Ma ñu jokk ma, bi ma koy jox laa gis bracelet Pastef. Ma ne ko: "Sa gars yi ñoo yàq réew mi quoi." Mu ree ne ma: "Grand, man Saint-Louis laa nekkoon, ci station de service laa nekkoon doon liggéey."
Oh.
Mu ne ma sama gars yi bi ñu ñëwee taal ko, dañoo ne léegi station bi dafay tëj, amatuñu liggéey. Comme jamono jooju laay doog a takk soxna. Léegi ma jël sama soxna ne ko na dem toog suma yaay, man ma ñëw Dakar pour liggéey si. Nee na bi ma ñëwee Dakar, parce que dama daan manœuvre, bi ma ñëwee Dakar di wër ci chantier yi, ñu ne ma arrêté nañ chantier yëpp.
Oh là là.
Ma ne ko ñi taal station service boobu noonu, ba yow nga ñàkk liggéey, say gaa lañu, waa Pastef lañu. Mu ne ma waaw. Ma ne ko bi nga ñëwee di wut liggéey, amoo liggéey ndaxte lépp bloqué nañ ko. Mu ne waaw. Ma ne ko seen waa ji la.
Mais moom la.
Mu ne ma waaw. Ma ne ko sa gaay yi ak sa waa ji ñoo yàq réew mi.
Et puis ils sont fii Ba pare nee tuuti, xam nga lu ma choqué, Mooy boo déggee Ousmane Sonko déjà, xool xool Ousmane Sonko, oto bi mu dugg.
Ma jox ko 1000 francs yi mu dem.
Oh.
Ci koo xam ne nee na.
Nee na waa xaaral ma ñëw rek.
Waaw, allez-y.
Dugg na ma nga neen après yow laa koy saxal nga ñëw dugg ci oto boo xam ne man après man ba ma gisee oto bi, maanaam bi bii ban façon oto la. Après maam su fekk ma gis ne sama benn xarit yónnee na ma référence oto bi. Xaw ma lan X Adams xaw ma.
2026.
2026, oto boo xam ne.
Génn
Génnugul. 2026 jotagul.
Jotagul.
Moom usu.
X-Rox.
X-Rox 2026 qui coûte ay 280 et quelques mille.
Wallaahi wallaahi.
Xool leen usu lunette yi mu takk. Ngeen wàcc suuf xool usu veste ba, xam nit ñi ñi ngi taxaw ci benn kii.
Waaw.
Waaye veste bu mu sol. Veste boobu du veste xale.
Déedéet.
Waxuma laa ko montre bi.
Waaw.
Dàll ya, berluti ya. Nga ñëw toog. Ñoom ba ñuy défilé noonu seen martyr, soi-disant martyrs yi ak soi-disant victimes yi. Ba ñuy défilé te ñoom ñëpp ndeysaan jigéen ñi nag, man vraiment dama leen xool ma ni c'est pathétique. Pour ñoom ay héroïne lañu noonu. Ñoo xam ne ba pare xale bu tuuti bi ñu doon jéem a yërëmtalu. Xale bu ndaw lan la yaay ji doon def ba ñu mepp ko yóbbu.
Dëgg dëgg.
Léegi benn instant ñoom ba ñuy def sa am na benn genre sketch bu ñu def. Ñu tey enroulé wu ak pneu, xool xoolal xoolal lool. Yaa ngi imaginer neen tuuti. Ci les vraies victimes. Ñu toog di gis pneu nga xam ne fii ñoom am nañu ñoon taal ñoo xam ne yaa ngi fàttaliku image boobu, pneu nañ ko solo, xool am na koo xam ne Pneu.
Waaw.
Pneu nee na tuuti lañ ko solal. Sotti ci carburant, donc enfin en tout cas liquide inflammatoire. Taal ko muy tàkk di boy di dem. Waaye léegi kooku ay mbokk bu ñu toogee gis ñoom ñu def ay sketch, jël kenn ki jël ñaari jël pneu enroulé pneu noonu, te lu ñu wax yëpp gloire à Ousmane Sonko la. Léegi benn instant ñu wane usu am na ñaari image yu ma frappé. Benn instant ñu wane usu, il avait l'air grave. Man ma ni xëy na il a peut-être un sentiment de culpabilité parce que moom Ousmane Sonko war na am kersa bu gisee toutes les victimes qu'il a faites, parce que ces victimes là, je mets les guillemets, ces martyrs là ñoom ni leen woowee, défendre ñu benn cause. Usu la Adji Sarr jiiñ siif, ndax moom moo génn en plein coup de feu, couvre-feu, mu dem seeti ji Adji Sarr, génn aji na ko daf maa siif. Moom mu jël affaire politisé ko ne Macky Sall daf maa bëgg toroxal nangam nangam, sotti booy ci mbedd bi, booy génn taal Sénégal pour ba bakkanam moom. Ñi génn ñoo ñëpp tam bañ toogee wax nañ ko.
Te pourtant nag sa gëm na de.
Taal Sénégal, défendre Ousmane Sonko.